Boo bëggee di seetaan suñu ay vidéo, demal YouTube nga tapé Dahirou Wakana Haqqan Facebook, nga abonné nag te bul fàtte bës cloche de notification bi, dina waral vidéo bu ñu dugal nga mën ko am.
Sëñ Cheikh, kan mooy sëñ Touba?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbacke, ñu ngi ziare sëñ Mamour bu baax a baax ci kàddu yu am solo yi, di ziare mbokki taalibe yi topp site internet bi yëpp, di rafetlu kàddu yi bu baax sëñ Mamour li nga xam ne andi na ko ci sëriñ bi, andi ko it ci mag ñi, muy maam Cheikh Ibra ak diggam ak Cheikh Issa Diène, waaye ak sëñ Modou Moustapha Mbacke ak sëñ Modou Moustapha Fall. Di sant bu baax a baax. Waaw, mu mel ne sëriñ Mbacke, xëy na li nga laaj dafa doon loo xam ni lu rëy rëy la, ndax sëriñ bi doonul kun mën a xam wala ku ñuy xamle, waaye li ñuy barkeeloo ci loolu rek mooy lim indi ni moom la. Waaw, lim joxoñ boppam ne moom la, loolu la ñu indi rek, xëy na indi ci loo xam ne xëy na dinañ ko mën a jariñoo. Ndax bi mu jógee dafa wax ni moom Abdullahi la wa xadimi rasul. Waaw, mooy wax ni bi mu joxoñee boppam wax ni mooy jaamu Yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxu ko rek daal di toog, waaye dafa sóobu ci lenn lu ci nekk muy jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi. Ndax boo xoolee xëy na mën naa doon ñaar yoo xam ne benn la, waaye nag mën nañoo wuute. Waa ci jaamu suñu borom, bu dee ci misaan bi nga xam ne ci lañuy peese nit ñu baax ñi wala ab jullit, maam sëñ bi da cee raw ñëpp. Ndax yaakaar naa misaan boobu mooy at taqwa, muy misaanu taqwa. Ndax inna akramakum indallahi atqaakum, te sëriñ bi daf see raw ñëpp. Waaw, te loolu kenn ku nekk mën na koo seere. Waaw, kon bu dee jaamu Yàlla gi mu wax ni moom la, ab jaamu Yàlla la tey liggéeyal yonent bi, jaamu Yàlla gi mën nañ ci indi lu bëree bëri ci loo xam ni daana ko jëf ci ak dundam, ci ay jaamu Yàlla yoo xam ne daana ko toggoo xataa sax te booba sax doonagul mag ci zahir. Nga xam ne jamonoy soxna Jaara la, ba leen soxna Jaara daan nettali nit ñu baax ñi, nga xam ne boobu dafa tàmbali woon sax di taxaw ci sijaada gi ngir barkeeloo lool. Kon bu dee jaamu Yàlla gi moom tàmbali woon na ko bu yàgg yàgg yàgg, ba def ci loo xam ni kenn defu ko. Waaw, ba xam kuy jaamu Yàlla ba koy jaamu ci am ndox, te ba mu koy def loola nekkul ngir kéemaana tax mu koy def. Ndax bu dee lim def lépp ci ay mbir yu ko suñ borom may mu feeñal ko, loolu lépp tudd ko ne mooy sama maqaama. Li mu wax li tudd ko mooy ne mooy karaamaam. Waaw, li mu wane ci ay xar baax yëpp daf koo bàyyi wax ni karaamati xattu yat yi. Kon loola ba mu koy def jaamu boroomam moo taxoon mu koy def. Kon loolu da cee def loo xam ni kenn defu ko ci. Ba am na ci xasida gu muy waxee, yaakaar naa nuuru daaray ni la wax ni sama borom daf ma wommatal samay cër ba mënuñoo def dara loo xam ne daf koo naqari. Sama làmmiñ it noonu, nga xam ni sama xolit, te ñett yi rek damay wax ni ñett yi rek ñoo fi nekk, mu yéene aw yiw ak jëf aw yiw ak di ko wax. Moom nag dafa wax ni boroomam daf ko defal ñett yi yëpp, wommatal ko ba mujj dafa jaamu boroomam ci ba boroomam fàttewu ko, waaye moom it fàttewul boroomam. Loolu mu ngi koy wax ci nuuru daaray ni xutta jawaarixi ma ilal amali assaalihaati mukmilan amali xalbi yan wil xayra wal lisaan tanxu lahul azkaaru wal xisaan lam tansani rabbi wala ansaaka walam tuwajjih lilladi ansaaka. Loolu wax na ko ci nuuru daaray ni. Kon bu dee jaamu Yàlla gi mën nañ ci indi lu bëree bëri noo xam ni nga mën naa wax ni façon bu nekk jaamoo na ko Yàlla. Waaw, façon bu nekk jaamoo na ko Yàlla ba def ci loo xam ni xëy na kawe na lool. Bu dee liggéeyal yonent sallallahu alayhi wa sallam it noonu, ndax damay wax ni bokk na ci sabab tukki géej gi, muy dafa Ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di feeñu fee ci Touba Daaru Xuddoos, mbaarum Daaru Xuddoos fa ñuy wax bayti, booba la mu bëggoon mooy bokk ci mbooloo mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndal te muy ahlu badar. Kon ba mu jógee di liggéeyal yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, ñim teg bëtam mooy ñi àndoon ak yonent bi te gën koo jege. Te loolu pas-pas bu rëy la, ndax fekk fi yonent bi, waaye li ñu wax rek ci ni li sëñ Basiru nettal ci Minanu Baaxil Xadim ba maam Cheikh Ibrahima Fall di jaayante ak moom, te ci biir jaayante ga maam Cheikh Ibra ne ko sëriñ bi may wër bu ma fekkoon ab bàmmeelam nekk nii, ñu ni ma moo fi tëdd, danaa toog ci bàmmeel bi di fa liggéeyal ba am, di ko liggéeyal ba am ngërëmul Yàlla. Ndax moom suñ borom buñ fàtte ni mukk nag maam Cheikh Ibra suñ boroom a ko tegtal sëriñ bi. Waaw, ndax loolu Cheikh Moussa ko wax na ko, mas nay xibaar ak njébbalum bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom, raa si ko jox ko say pexe. Waaw, kon pas-pas boobu la maam Cheikh Ibra indi woon ci sëñ bi, waaye ba mu ñëwee it ci sëñ bi dafa fekk pas-pas boobu sëñ bi amee ko, ndax sëñ bi daf ko wax ne ko yonent bi may léegal liggéeyal alayhi salaatu wasalaam, su ma ñëwoon ñu ni ma asamaan si moo ko daan tiim, danaa joggi, danaa xool ci loolu liggéeyal ko ba li ma bëgg ci moom ma am ko. Ci liggéey boobu nag muy jaaban muy baagante diggante, ndax suñu borom damay wax ni kenn munta dem ci moom direct, faaw nga am foo jaar. Damay wax ni xëy na ñu ngi ci jamono ji muy jamonoy mbas, waaye si ginnaaw rek doon nañ fi séddale ay ceeb wala lu mu mën a doon loo xam ne état moo ko doon joxe. Waaye képp ku romboon sa chef de quartier ngir xeeb ko rek doo am. Li ma jubloo wax mooy kenn mënta tëb tëb rek dem xëy na ci ku mag. Waaye suñu borom loolu moo waral sëñ bi lim am ci boromam, Yàlla tegtal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu liggéeyal ko ba am fa. Ba dañuy wax ni yonent bi dafa jàpp ci loxoom dem ba ci boromam, mu battale ko fa ngir lam ko doon liggéeyal. Loolu indi na ko ci xasid ak jaawartu. Kon loolu du lu yéeme yéene. Ba mu jógee it ci liggéey booba, ci tënk rek li ma wax sànq rek, ñi mu tegoon bët mooy ñi daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooloo moomu ñu àndaloon, nga xam ne Yàlla tagg na leen fu nekk, ñoom mooy mbooloo ma taxawaloon lislaam di ahlu badar. Ba mu jógee rek ñoom la teg bët, waaye ci tagg gi muy tagg yonent bi mu teg bët it ñi daan tagg yonent bi, ndax maa ngi koy wax sànq rek, ba mu jógee rek dafa xool Anas. Anas ab liggéeykatu yonent bi la woon, koo xam ni bokk na si ñun njëkk a woowe xaadim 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 xaadimul xaadim, muy moom Anas moom, waaw, xaadim rasul moom daanañ ko woowe. Ba mu jógee rek sëñ bi ba mu jógee moom la teg bët, wax ni wajihal maqaami maqaamal murtada anasi fi xidmati wakal xasaani azil xarani, wax ni yow sama borom sama maqaama na nga ko def ci liggéey gi ma liggéeyal yonent bi, na nga ma def ma tolloog Anas maqaama. Ba mu waxee loolu it dafa tag ak laxsaayam di liggéeyal yonent bi ba boroomam ne ko defal naa la léegi yaag Anas yéen a yam maqaama. Waaw, mu wax ko mu waxaat loolu, wax ni lii xutta zaxta an ya danas surtout xadimal Mustafa misla Anas, wax ni sunu borom dindi na ci man lépp luy dox sama digg, lépp luy dox ma bañ a liggéeyal yonent bi rek sunu borom dindi na ko ci man ba mujj léegi maag Anas ñooyam. Waaye taxul mu tekki laxasaayam, waaye dafa wéy di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba romb ñooña, romb Asan Xasaan ci tàggkat yonent bi, romb Anas. Ndax am na fu mu ko waxee wax ni bar anil xuduus min kulli danas, Yàlla setal na ma ci lépp luy danas. Danas mën nañ ko woowee tër wala mën nañ koo wooyee yu bëri, waaye jotaay bi xat waa taq taq. Wax ni bar anil xuduus min kulli danas waxinta xayril xalqi jaawastu Anas. Bon, bu ñu demee ci yonent bi moom maay raw Anas. Kon loolu liggéey la boo xam ne daf koo liggéeyal yonent bi, du loo xam ni xëy na lu ñuy par loola di ko wax, waaye kenn ku nekk dafa gis sëñ bi lim jëf, lim wax ni wax naa ngeen dégg, ma jëf ngeen gis, ma bind bàyyi. Yooyu dañ see teg suñu bët, muy loo xam ne yu leer la ci misaal, yu leer na nga xam ne waxuma baatin bi sax, waaye jëmmi yooyu yi lim leeree rek dafa ëpp. Man am na koo xam ne xëy na dafa am njàng, mu xool xasid ak nu mu tuddati xaatimatul munaajaat, daal ci gis bayit bi sëñ bi wax kafaaniyel baax yi mamaata sarmada. Léegi mu wax ma ne ma lii de mënta nekk moom. Xam li ma la am ñoo xam ne xëy na dañuy jàng ba xam tuuti rek, Xëy na bëgg indi weneen doxin. Léegi bi mu waxee loolu, ma ne ko lu tax mënta nekk? Mu ni ma ñëpp dañuy faatu. Te bu xasida googu li ci gën a yéeme mooy sëñ bi bi mu koy bind ci ak mujjam la. Mu jël responsabilité bépp, nga xam ni foofu fi mu tolloon di ko bind, keneen ku dul woon ak moom, boo fa tollee li ngay tal mooy Yàlla jéggal la, ndax booba mi ngi wan gannaaw daraja, di wan ginnaaw lépp rek. Waaw, kon manoo, kon foofu dafa jël responsabilité. Waaye ci zahir li ma bëgg indi rek, nga xam ni kooko ba la ma ko wax rek ci sens yi mooy dama ni ko yow de kon day mel ni déggoo Alxuraan, waaye déggoo wax yonent bi. Ndax bu fekkente ni ci zahir, waxuma baatin, waaye ma ni ko Yàlla sunu borom subhaanahu dafa wax ci Alxuraan ni wala taxsabanna allazina xutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Waaw, daal ni bu leen njort mukk ne ñi nga xam ne dañoo faatu si jihaad, bu leen njort mukk ne dañoo dee. Waaw, waaye ñi ngi ci man ma leen di dundal. Waaw, kon ma ni ko yow boo déggoon Alxuraan, te sëñ bi kenn ku nekk xam ne dundam gépp daf koo joxe Yàlla. Waaw, lu ko tubaab bi doon wax ne si tuumaal ji gin ko doon wax da ngay jihaad, daf ni leen damay jihaad, wax ngeen dëgg, waaye nag ci bil ilmi wa bi tuqaa. Waaw, bil ulumi wa bi tuqaa, ci xam-xam. Waa inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa, ci xam-xam laay jihaad ak ci ragal Yàlla. Waaw, ma ne ko kon boo déggoon loolu rek, boo déggoon aaya boobu rek, da ngay xam ni sëñ bi wax gi mu wax ni ci zahir, wax gi mu wax ni kafaaniyal baaxi mamaata sarmada, da ngay xam ni mën nga koo layal ci zahir rek. Ma ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi na ab xadis bu wér boo xam ni wax na ci ne nit ki bu fi jógee léppam day dagg ba mu des yii, muy sadaxatun jaariya, muy sadaxat jaariya mu am bi maanaa teen bu mu gasoon bàyyi ko fi, wala tëli bu yoon bu mu defoon nit ñi di sa jaar, loola nit ki bu faatoo jëf joojo du dagg. Ma ni ko wala xam-xam boo xam ni daf koo jàngale woon nit ñi di si jariñu, loola it bu faatoo daf koy fekk ci, kon jëfam daggul foofu. Wala doom ju baax ju mu fi bàyyi woon muy des ginnaawam di ko ñaanal. Waaw, day mel ni jëfam. Ma ni ko yii nag boo xoolee benn bu si nekk sëñ bi daf ko daanaka dundam gépp lool la. Waaw, ma ni ko ci misaal, bu dee doom ju baax ju mu fi bàyyi, sëñ Muntaxa mi toog jotaayu borom Tuubaa, sëñ Basiir mooy waajuram, waaye dañ naan sëñ bi la fi toogal. Kon day mel ni sëñ bi mi ngi fi ba tey, jugu fi. Waaw, ci wàllu googu. Bu dee si wàllu jëf, ci wàllu xam-xam, xoola téere yi mu bind. Waaw, li tàmbalee ci tazawudu sixaar, tazawudu subaan, jawharu na ba si téere yëpp yi nga xam ne téere xam-xam lan yoo xam ne yuy jëriñ ab jullit la. Man mii di wax daa li tax ma mën a may mën a wax ci téere yooyu laay sukkandiku, te sama lépp it sëñ bi la. Kon xam bu dee xam-xam bi bàyyi na ko fi. Waaw, bu dee sadaxatun jaari, xëy na li xolo fu mel ne Touba, nga xam ne dëkk la boo xam ne ba mu koy sanc fekkoon na fu, waaye daf koo sanc rek ngir jëmmi jaam Yàlla. Ba tey jii yërmande rek la dëkk ba feesee. Kon day mel ne ba tey loolu mënees na koo layal ci zahir, amma baatin nag xëy na ku ko dul xam, wala du lu ñuy waxtaane, wala koo xam ne sax mënu koo gëm moom doog ko waxal. Waaye ñun du tax suñu pas-pas wàññi ko ci sëñ bi benn yoon. Kon ñu ngi wàccee foofu kàddu bi di jéggalu bu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, kàddu yi am na solo lool ci.
Fanaan naa ci ba tey te boobu pale newu fi, mooy fi pale bi ne tey.
Ngir sëñ bi wàcce rek mu doon.
Waaw, loolu sax du woon kër gi donc comme waxtu dafa xat, ma bëgg laa tënkal ci ne la dëkk bu am tefes mbaa gaar moom waajal na fa kër ngir bëgg fu Sëñ Tuubaa ñibbisee fu ñu ko wàcce du tumbaranke fu mu dal. Loolu moo war a kër ga ca Kébémer, moo war a kër ga ca Louga, moo war a kër ga ca Ndar, moo war a kër ga ca Thiès, moo war a kër ga ca Ngumba. Foofu dégg rek sëñ bi, sëñ Cheikh Ibrahima wutal na ko fa kër. Daraan dàkk tefes wala gaar.
Dafay mel ni kon li xew ci jamono ñu naan kër sëñ Touba ca États-Unis, kër sëñ Touba ca France, Italie, Cheikh Fall moo njëkk a loolu ci Cheikh Fall lañ ko royee, moo njëkk a utal sëñ Touba ay kër.
Murit moom fii may waxee yow, murit lépp lu mu def di ko defal sëñ Touba te sëñ bi nangu ko, ci Cheikh Ibra la ko royee. Kenn mënut a dem te royee Cheikh Ibra. Dafa wax ne sëñ Bamba topp naa ko nañ ko war a toppe, ba toppe ko noo xam ne ko ca dolli dara da nga cay lor waaye doo jëriñu. Bàyyi Cheikh Mbaye Yaaram moo ma ne sama nijaay Cheikh Moudou Fatma ma ko wax, Cheikh Ibra ko wax ci njëriñ. Kon lu waay def, gis nga kër yi sëñ Touba yi yëpp ñu jënd ci àddina bi, Cheikh Ibra dañ ciy roy. Cheikh Ibra njëkk jëndal sëñ Touba kër, moo ko njëkk jëndal kër. Foo ne nag ba ci mairie Mbàkke bii kër Cheikh Ibra la woon. Teen ba ci biir maam Cheikh ko fa gasal, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ma ko wax, doom sëñ Modou Moussa Fall la wax ci biir mairie bi. Cheikh Ibra ko xam suuf la, fu mu mës a jënd Furis la, fu mu mës a jënd rek furis la.
Waaye daan na wax naan nee nañ daan na gas di jël suuf di sotti di suul, naan ci kanam tuuti réew mi ay sàcckatu suuf rek ñu ma fiy dëkk.
Waaw, booba dafa xam fi jamono toll. Moo waral nag suuf yu bëgg yu bëri yi ngay dégg naan moo ko moomoon, te tey gisoo ak njabootam dafa samp ay immeuble wala ñu fay dem di fayu ko par weer wala ñu koy moom. Mooy du woon ndonoo tax da ko doon gàdd réew mi.
Réew mi la.
Ok.
Réew mi la.
Parce que Daaru Bayre 1026 hectares la. Te Cheikh Ibra ko occupé woon lépp 1026 hectares nag. Tey boo demee la fa des ne asaka gi sax matatu ko. Kon ana suuf sa? Bu fekkoon da ko jëndoon pour ndonu, da ko fiy bàyyil njabootam. Mais daf ko jënd pour garder ko réew mi. Moo tax yu ci bëri sax di du titre foncier, mais permis d'occuper la. Am na ci kii yoo xam teg naa sama bët moom. Léegi nag pour wax la ne la kon Cheikh Ibra, pour daw ci question bi, daw jëm ci question bi, mooy maam Cheikh loolu moo sababoon bi sëñ Touba ñëwee Njaarim, sëriñ bi woolu ko mu bàyyi ko Thiès ñëw dëkk si. Parce que Cheikh Ibra daa pare woon pour dànd sëñ bi. Bu ko woon a ñooxu, ndax ne ab sëriñ kenn du ko ñooxu. Mësuta dem ci sëñ bi te du sëñ bee ko woo. Mësu faa dem foo ko fa mës a dégg sëñ bee ko woolu. Léegi nag Cheikh Ibra Thiès la pare woon pour dëkk nag. Waaw. Bi sëñ Touba dëkkee Njaarim, Cheikh Ibra daa pare woon pour dëkk Thiès. Pour di yónni ay addiyaam muy dem. Comme nam def, ndax sëñ bi dëkk na 1912, dëkk na Njaarim. Cheikh Ibra dem ba 1915 am ñu ne 16, sëñ Touba door ko jox ndigal mu ñëw. Diggante boobu yëpp sëñ Moussa Ka ne guddeeg ba ñam ya di ñëw ba Bamba xëy sàkkum pexe. Kon addiye jeeg ñam ya daan dem musta taxaw moom. Léegi nag bi Yàlla dogalee nag maam Cheikh Ibrahima, sëñ Touba nag wër nag, moo xam 1902 boobu mu ñibbi si Ndakaaru, wàcc ci port bi, Cheikh Ibrahima teg ko ci gannaawam, daw ak moom la menace cëppel ko fa. Ñu jógee fa, sëñ bi def ay tournée ba ñëw Daaru Salaam, sanc Daaru Marnaan, sanc loo ko borom Daaru Muxti ci biir géej gi. Bi mu ñëwee di ko yeesalaat ci 1902, sëñ maanaam Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Anta, maam Cheikh Anta dem jëli ay lal, ñu làmb tànk lal na ay fital la, ñu dem kalaamewaat ko tubaab bi te njaarim. Buur Sine Coumba Ndoffène ca fen seen conseil ministre fañ doon defee seen kii ministre boobu fa la ma nga fa woon, mu taxaw fa seedeel sëñ Tuubaa ne loolu amut, du dëgg. Loolu rek ñu waxal sëñ bi. Waaw.
Dafa mel ni li ñu ràjjee policier bi.
Waaw.
Ngir tenue bi mu sol.
Waaw.
Te jëmmam ji gën a fort tenue bi.
Waaw.
Ngir sukk ak sujjóot tax ñu dàq ko fa muy liggéeyee.
Waaw.
Bu am na ku def lu ko gën a garaaw, mooy Buur Sine mantoom la simmi woon.
Ak suufu siin la teg ci taabal ji. Monsieur le ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf mi ngi may seetaan. Moo ma ko wax. Mooy maam Arona Coumba Ndoffène Diouf ministre. Buur Sine Coumba Ndoffène mooy maam. Moo tax sax Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon. Looy gan dëkku ci yoon fi ne kër googu nga xam ne fa la Buur Sine seede loon sëñ Touba. Tey wàkk sëñ Fallou ko xam nga këru Daaru Marnaan gi sëñ Touba dëkkoon, wàkk sëñ Fallou ko féete woo. Te sëñ Sëñ Fallou bii def kër gi ndax sëñ Fallou ko féete woon. Arona Coumba Ndoffène Diouf lañ sant kër gi pour mu liggéey ko. La woon ca démb lañ jël si waat, yoon wi amul gan. Maanaam ma pour ma wax la ne la Buur Sine Coumba Ndoffène ba muy seedeel sëñ Touba ci njaareem, mantoom la summi teg ak suufu siin. Sëriñ bee ma gis ca Mbàkke moom amu jotu xeex. Sëriñ bu sayte Yàlla la ba xol bi dafaa jeex. Ku bëgg Yàlla la, ku bëgg yonante bi, as gor la, ab juddit la, àddina gën dàq tam àllaaxira li liggéeyal. Sëñ Tuubaa ne borom Daaru Muxti, ndax xam nga lan mooy tonu? Mu ne ko tonu mooy nga jënd juróom jaayee fukk. Sëñ Tuubaa ne ko ëpp na ko. Tonu mooy am àddina ji am àllaaxira, dama ko def naa ko ci Buur Sine ak képp taxaw moom. Buur Sine dañ ko dimbali sëñ bi. Boo demee Siin xam ne Buur Sine dañ ko dimbali.
Ci genn kàddu goo xamante ni seedeel na ko sëñ Tuubaa.
Waaye dama laa wax ne la ndax booba Ndax booba sax tuub na laay wax.
li ngeen tal nii moom talu ko.
Ba mu koy seede. Ndax tuub na. Ah waaw, léegi nag xam nga sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Léegi nag loola moo lay wax xamal na la. Léegi nag bi sëriñ bi ñëg nag bi nga xam ne nag sëñ leela tax nag tubaab yi jëlaat sëñ bi ne yóbbu gànnaar 1903. Ñu yóbbu ko ci Cheikh Sidiya. Sëñ bi nekk gànnaar diggante ay tuntun moo seen xawma ak jaraar yi ak man fu ci bëri dem naa fa muy gëstu. Yaa ngi dégg moom ba loola amee nag sëñ sëriñ ñu 1900 gànnaar googu nag wax nañu autorisation bi ko fa jëlee Cheikh Ibra Fall la ko signé, gaaya la ko yóbbul, gaaya moom mooy cosaanu maam El Hadj Malick, gaaya fa la ko yóbbu autorisation bi, Cheikh Ibra Fall la ko signé di ko delloo si jëlee ko gànnaar. Te it la ko jëlee Gabon yi Cheikh Ibra signé autorisation lu ci nekk muy génne. Waaw, loolu mag ñee ko wax. Léegi nag ba ndax loolu lee moom histoire la. Loolu moom sëñ Moustapha Saliou laa toog ñu ci waxtaan maak moom ak Alioune Badara Ndim. 23 heures ci sëñ Cheikh Ngoundou, 23 heures ci guddi. Ca na Cheikh Ibra Fall defee ba Carpo dugal mu financé campagne am ca Ndar. Moo Cheikh Ibra financé campagne bi lépp ngir am autorisation bu dellu sëñ Tuubaa ci réew mi. Maa la wax loolu de, maa toog sëñ Moustapha toog Alioune Badara, ñu ñett rek, kenn ñett al Badaloo de ñeenteel mu sëñ Mbayloo ñuy waxtaan.
Yóbbu googu Yóbbu woon sëñ Tuubaa ca gànnaar.
Waaw. Gànnaar, waaw.
Ngir lan? Sabablu ngir xeeb nit ku ñuul.
Waaw.
Ne buñ ko dugalee ci biir naar yi dina am complexe. Li muy woote ni dina ci jóg. Ngir Cheikh Sidiya tamit amoon na mbooloo. Waaye biñ ko fay yóbbu, bëgg lu ko tuutal la ko waraloon. Waaye dafa mel ni biñ fa yóbbee sëriñ bi moom biñ ko fa yóbbee rek, ñoom ña taxoon ñu yóbbu ko fa, ñooy sëñ Cheikh Sidiya ak yeneen naar ya fa ne, ñooñu dañoo mujj daal di jébbaluwaat ci sëriñ bi, topp sëriñ bi. Da gis naa ci ab mbind bu naar bind buñ kuñ naan Zannuni, mu ne zakkiruhu wa annis xayrahu sattaana benal mu zakkir wal mu annas. Nee na ku dul na nga góoral ni Sëñ Tuubaa rek kay góor, waaye wa annis xayrahu, ku dul Sëñ Tuubaa jàppal ni jigéen la. Daal di wax ni sattaana benal mu zakkir wal mu annas, xam ngeen ne góor ak jigéen soree noonu lool, kon Sëñ Tuubaa du moroomu ñi. Waaw, loolu Sëñ Tuubaa moom day kenn, day kenn, waaw, day kenn koo xamante ni kenn xamul lu mu doon. Waaye Mamour, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci li nga indi ci diggante Sëñ Tuubaa, Cheikh Fall, waaw, Cheikh Fall, sëñ Modou Moustapha Fall, Cheikh Fall, sëñ Modou Moustapha Mbacké, yooyu yëpp nga xamante ni bëgg nañ mu gën a yaatu beneen yoon, dina gën a yaatu.